Suma nusratu Xaqi bil haqi.
Diine. Diine.
Suma nusratu. Ñett yi ñooy tariixa Cheikh.
Diine.
Suma nusratu Nasiril Talaatil Nasiril waa Dingiray nasiril Dingiray nasiril Dingiray nasiril soppey Sëñ Abbas nasiril Xaqi bil Talaatil Ñett yi ñooy tariixa Cheikh, ñett yi ñooy tariixa Cheikh.
Diine. Xaq ci diine la bokk. Xaq ci diine la bokk. Xaq ci Xaq ci diine. Xaq ci diine. Xaq ci diine la bokk. Xaq ci diine la bokk. Xaq ci diine.
Ku ci di tabbi aljana, ku ci di tabbi Yóbbaale say doom, Yóbbaale say jëkkër, Sët yi góor yi jur, Ku la ca may jabar Tabbi aljana.
Aljana ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Diine la bokk.
Loxo ca kaw.
Diine la bokk.
Koo ca may jabar Day tabbi aljana.
Diine la bokk. Diine la bokk.
Fonk ndey ak baay, Na nga dimbali yaay, Fonkal ndey ak baay.
Ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk.
Maam Maodo ko wax jaxaay ay wax, na ñëpp ne nii ci Maodo ko wax jaxaay ay waxam.
Day diine la bokk.
Daf ko teg fu wér.
Ci diine la bokk.
Téere Yàlla bi Mooy Alxuraan ak hadis yu wér, Teg ci ijma.
Diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la
Kon de Maodo am na lay, am na lay tariixa, am na lay aqiiqa.
Ci diine la bokk.
Boo soppee Cheikh yow bala ngaa di doon walli, boo soppee Maam Maxtar bala ngaa di doon walli, ana soppee Serigne Tidiane yow bala ngaa di doon walli. Yow Tidiane Boo jullee suba Mbaa julli timis Nga jël sa kurus Jàngal Fatiha Muy benn yoon.
Loolu ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk. Diine la bokk. Ci diine la bokk. Ci diine la bokk.
Astaghfirullah, la ilaha illallah, loxo yi ci kaw, la ilaha illallah, huwal hayyul qayyum, 30 yoon.
Diine la bokk. Ci diine la bokk.
Salatul Fatiha moo bëri njariñ, salatul Fatiha.
Maodo ne ñëpp lay ramu ci diine la bokk.
Wa is atakana mashruran yuqaal kenn mësul Liir bu nu làkkal Jigéen mësu ko jur.
Yoon ay kamal la. Ay kamal la. Ay kamal la.
Jànk jay nàmpal Meew ma di génn, Jeeg jay nàmpal Soow ma di yokko, Jigéen mësu ko jur.
Ay kamal la. Ay kamal la. Ay kamal la. Ay kamal la. Ay kamal la.
Tiwaawan la dem leen, Tiwaawan la.
Kamal la.
Tiwaawan la dem leen, Tiwaawan la.
Kamal la.
Tiwaawan la dem leen, Tiwaawan la.
Kamal la.
Kenn mësu ko lir ba Ndar kaana maxtoonan bila.
Malik ne wasalliyan ya ilahi.
Iyo.
Ziyana Abada.
Iyo. Iyo.
Ana Muhammadan al-Mukhtar fil qidami.
Huwa al-bahru wal anhaaru fi janabaatihi. Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick defal ni wal bahru wal anhaaru fi janabaatihi. Mam Maodo ay yaxsa zaman man kaana fi jambil bahro. Ana soppey Seydi El Hadji Malick def leen ni Seydi El Hadji Malick naha وانتهى إذ كان يامر مولسا ومقتمرا يا حبذا النعد والأمر. سيد الحاج مالك شكر الوسائط واجب فكيف بمن سحت مناعبه والله أعلاه. Ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick kam min balidin xalilil fahmi xazaqahu.
Sëñ Abdou bu ñu musaan wax mu ni sëñ Moor lay jox kàddu gi, ñun lu sëñ Abdou di wéyal duñ ca dindi dara, noonu lañ ko fas yéenee doxale.
Ginnaaw gouvernement bu mën a ñëw.
Ginnaaw gouvernement bu mën a ñëw Jox leen seen cër.
jox leen seen cër. Loolu doy na.
Nee na loolu doy na.
Kon nag sant Yàlla.
Kon nag sant Yàlla.
Nañu gërëm Yàlla.
Nañu gërëm Yàlla. Bëggante ngir Yàlla.
Ñaan ngir Yàlla.
Ñaan ngir Yàlla.
Yàlla defal nu jàmm.
Yàlla defal ñu jàmm.
Ci barke xalifa bi.
Barke xalifa bi.
Barke sëñ Abdou Aziz.
Barke sëñ Abdoul Aziz mi.
Nu fekke at yu bari.
Barke at yu bari yu bari. Bu neexee Yàlla. Te lépp di jàmm. Te ngeen baal ma xaq. Baal naa ñëpp xaq.
Sango maam rawaan ngo sango naa la ngom.
Ana waa Dinguiraye.
Ngom fa ma xaaru xanaa aljana.
Alaaji Nga Makka joxañ Kaaba ga.
Waaw waaw.
Te naan xeetu Tijaan du dem jahannama.
Sango Maam Rawaan Ngom, sango naa la Ngom.
Bay Basin Ngom sama.
Mboolem li fi teew ci al a'immati wal ulama, di nuyu sama goro, sama jigéen soxna Ayda Mbodj, di nuyu mboolem ñi mu àndal. Xaj Pap Fall wax na sànq nii te mu gàmmu gi mooy jàmm. Jàmm mi ngi bawoo ci xol, xol bu Yàlla baaxal. Mawlaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: laa yastaqiimu diinu mri'in xatta yastaqiima qalbu. Nee na diine kenn ci yéen du mën jub dul xol bi moo jub. Wala yastaqiimu qalbu xatta yastaqiima lisaanu. Xolu nit du mën jub lu dul fekk na lam ñuy jub na. Bu lamin jubee nag, wa qulu linnaasi xusna dafay daal di juddu. Dootoo wax benn kàddu bu safaanoo, sa kàddu day jub, dangay am al istiqaama, istiqaamatul qalbi, istiqaamatul fikri, istiqaamatul lisaan, istiqaamatu taxtiit, istiqaamatu xawaatir. Sa lépp day jub. Booy planifier day jub, booy politique day jub, booy atte day jub, ba boo nekkee ci télé bi dawal sax da ngay ànd ak njub. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ni ñi jub dëgg-dëgg dañuy dund ci àdduna ci jàmm, dund ci àllaaxira ci jàmm. Inna alladina qaalu rabbuna Allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduuna naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuun. Fu mu jógee? Nuzulan min gafurin rahim. Ku jub xelam day dal, buy politique xelam day dal, buy dox ci tànk économie xelam day dal, bu nekkee ci presse bi xelam day dal, ndax lu jub lay wax, lu jub lay def. Ku jub mooy ki yëg ni boroomam mi ngi janoog moom. Ki jub mooy ki yëg ni kàddoom, acte bu mu mën a def ci àdduna, faw Yàlla dana ko régler ca loola. Moo tax ku jub, Yàlla dafa naan malaaka yi dañu wax leen ko ni ko nun noo ngi ànd ak yéen, nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya. Acte boo mën a yëngu ci àdduna, malaaka yi ànd ak yow di la soutenir, di la jàppale. Nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axirati. Booy tàbba ci sa bàmmeel, malaaka yi ànd ak yow, bu ñu la laajee ñu ànd ak yow tontu, bu ñu lay tàgg tàbbal àjjana ñu ànd ak yow gunge la. Kon sëñ bi, jub am na solo. Moo tax Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu junjani: alhamdulillahi, hada cheikhu rabbaahu xayru lwujudi alladi alaahu mawlaahu rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta istaqaamu, fa yaa lallahi man xaahu. Mawlana Abil Abbas Seydi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, doctrine bi muy yare muy njub. Te Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar maka xam si nee na ku xas am njub, fa ngay àkk ji kenn mënu ko xam. Bu dee président, fa ngay àkk ci ak réew mi kenn mënu ko xam. Bu dee gouverneur, fa ngay àgg ak sa gouvernance kenn mënu koo xam. Boo dee sous-préfet, booy préfet, koo mën a doon lañ la dénk, fa ngay àgg ak moom ci baaxal ak jagal, kenn du fa mën àgg. Ñoo ngi ñaanal réew mii di Sénégal, yàlla na fi jub tasaaroo, yàlla na fi buggante tasaaroo. Ñii jiite réew mi, Yàlla bu leen kenn teqatal, Yàlla bu leen kenn teqale, Yàlla bu leen kenn kenn fimisteel. Yàlla boole leen ca ña nga xam ni Yàlla wax na ni wa allafa bayna qulubikum Fa asbaxtum bi nicmati ixwana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Départemental de Bambey. Bismillah, monsieur Christian Diatta, vous avez la parole.
Di ñëkk yëkkati nuyoo bi ci ñooñu sans topp ordre de préséance, teg ko ci suñu mag docteur Aïssatou Mbodj, délégué général à l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes. Di nuyoo député yépp yu fi nekk, Alioune Badara Diouf, sama sœur bi député Abi, ak maire yu fi teew yépp, maire ñu jógee Malika ak maire yu nekk ci département bi ak responsable politique yi yépp. Di nuyu waa population Dinguiraye, nuyu population département bi ak population yu jógee fépp ci Sénégal. Maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Sëñ bi, dama ànd ak délégation officielle, du ma dellu si ci liste bi. Donc délégation officielle boobu dañu ñëw représenter monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak gouvernement Sénégal bi yépp, ñëw di lay féliciter ci bés bu mag bi, bés bu tedd bi, di lay gërëm, di lay sant ci initiative bu ngeen jël bés bi ngeen consacré ko aux valeurs du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Loolu lu mag la, loolu lu rëy la, moo tax ñu leen di gërëm bu baax, di lay sant, di sàkku ñaan, ci profiter ci occasion di sàkku ñaan pour monsieur le président de la République ak premier ministre ak ministre yi yëpp ak képp koo xam ne jox nañ la responsabilité ci nguur gi pour nga liggéey di koy jëmale ci askan wi, nga jox leen lu ñuy wax clairvoyance, nga jox leen, yokkal leen xam-xam, yokkal leen lépp loo xam ne dina tax liggéey bu ñu def pour askan bi mu doon liggéey en tout dem ci kii. Ah, comme bés bi da ngeen ko consacré à la paix, di ñaan, di sàkku ñaan pour journée bi, ngeen ñaan pour jàmm wéy ci Sénégal, jàmm wéy ci Sénégal. Dinaa ci yokk ne ngeen paix, mais nañ ci yokk sécurité, kaaraange. Ah, sëñ bi, gis nga lu xew ci dëkk yu ñu wër, Mali bii, parce que ñun Sénégal teranga ak mën a accueillir gan ak baax mooy suñu woy, waaye il faut ñu yokk ci vigilance, yokk ci, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñaaw njott tuuti ci képp koo xam ne gan la, xamuñu fu mu jógee, mu ñëw teew ci ñun, ñu xoolaat bu baax fu mu jógee. Ngeen jàppale force de défense et de sécurité bi ci surveillance générale suñu dëkk bi, parce que ñoom dañuy jouer ak sentiment nit ñi, dañuy jouer ak loo xam ne mun na influencer nit. Suñu nee Sénégalais yi dañu bëgg diine, ci loolu la ñuy jaar jege si pour ñu mën a Gën a nekk ci askan bi, continuer lu ñu war a def, te loolu du doon lu baax ci dëkk bi. Moo tax sëñ bi, loolu bokk na ci ñaan yu leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci sensibilisation bi. Sàkku ñaan tam pour Sénégal nekk dëkk bu naat, nekk dëkk bu économiquement développé. Ñaan tam ñi ngi ci nawet, ñi am nawet bu baax, ay récolte yu baax, te tam ñu am ndox bu doy, mais mu doon tam ndox bu dul sonnal askan bi, ndox bu dul doon bu doon nekk problème ci askan bi. Ñaan tam lépp loo xam ne day tax Sénégal gën a dem kanam, Yàlla jàppale ñu ci guddi bi, Yàlla jàppale ñu vraiment Sénégal mu dem kanam, Sénégal am jàmm, Sénégal koom-koom bi gën a dem kanam. Kon sëñ bi, maa ngi leen di féliciter, di leen di gërëm bu baax, te di leen di wax ni dinaa fi dellu si, parce que wax nañ ñu tey mooy sama première sortie officielle, dëgg la, mais waroon naa fi ñëw ñaari yoon balaa bés bi, mais xat-xat yi ci liggéey bi moo ma téye ba mun ma ñëw. Mu njëkk bi, buñ ma installé ba pare, damaa waroon def tournée ci arrondissement yi, te ci tournée bi dinaa jaar au moins ci commune bu nekk.
Sëriñ Babacar Sy Al Amin biig dafa am fu ma yebal ba may génn, mu woo ma ne ma moom Sëriñ Babacar ne ma Sëriñ Moustapha dafa tukki, Sëriñ Sidi Ahmad dafa tukki, am benn programme bu am ca Ndakaaru, ma bëgg nga dem ca. Ma ne ko Dinguiraye day ëllëg la, te Sëriñ Sidi la Sëriñ Moustapha waxoon mu dem ca, te Yàlla dogal na tukki dab ko. Mu wax ma benn baat ne ma Kabir day dama jëlale góor ga, waaye xaj Kabir day lu mu nekk njabootu Sëriñ Abdoul Aziz bu gestoo war na leen caa gis. Baat boobu la ma sëñ Babacar Sy Al Amin wax biig, mu nekk nag loo xam ne lu wér la. Dama jëlale mag ña, muy maam ya ak maamaat ya, ma jëlale jëmm ju baax ji toog, waaye njabootu Ngajaga yi nga xam ni seen tarbiya yépp ñoo ngi ko defee ci ëttu Cheikh El Hadji Malick, waaye ña ngi ko defee ci ëttu Serigne Babacar Sy ci biir kër Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Loolu bu ñu tuddee Dinguiraye rek xel yépp dafay dem ci ñoom ñii. Maa ngi koy wax léegi Serigne Babacar Gadiaga mi nga xam ni teewaayam mook Serigne Cheikh tabarakallahu ak Haj Pap Aliyun Gadiaga ñu teewal Serigne Ousmane. Maa ngi ko koy wax léegi, ma ne ko yéen day fii moom seen barab la ci ñaar, yéen a ko moom ci biir, yéen a ko moom ci biti. Loolu nag mooy kàddu yi nga xam ne rek ñun moom la ñuy indi pour ndokkeel sunu waajur bu tedd bii ak ñi nga xam ne ñoom la ma Serigne Sidi Ahmed Sy Al Amin booleel, Serigne Khalifa Ndiaye Naas, Serigne Moussa Ndaw, waaye Serigne Papa Alioune Gadiaga moom moo jiite yoon wi, ndax démb ba léegi ñu ngi ciy jokkoo fa tabarakallahu muy lu wér. Ñu sant leen ñoom ñëpp, nuyu sunu najaay ji di Serigne Sawru Kebe, toogal xalifa bi ca Touba fa tabarakallahu, di sunu najaayu bopp. Nuyu mbooleem waa Dinguiraye, alxaaji Pap Silla, alxaaji imaam Hamdi fa tabarakallahu ak ñi ñu àndal ñëpp. Sëriñ bi, Sëriñ Abbas, ñoo ngi lay nuyu di la wax sa soppe ba sa doom Cheikh Mouhamadul Moustapha nee na mi ngi lay ndokkeel ci tàkkusaan gi, waaye mi ngi lay ndokkeel ci guddi gi nga xam ni tey ku nekk Tiwaawan sa yéene moo doon ñëw fekkee si lii. Ndax li ma wax léegi mooy boroom daaliye dafa wax ni alimtu nasma chamlin azza manaaluhu Ila bi shamli fil bilaadil mubaddadi. Am na koo xam ni bu wootee, fu nit nekk te dégg woote ba duutul sañ a toog di taaxerlu, ndax xam na lam fay fekk, ndax barke bi nekk fii ci Dinguiraye. Kon nag ñun tey bu Yàlla dogalee muy occasion ñu ñëw fi, ngay wax ni mbégte lay doon ci ñun, idxaalu sururin fi qalbin muminin. Kon feeñal nañu mbégte bu baax jëmee ko ci sa jëmm ju tedd ji, waaye ak sa njaboot gu tedd gi nga xam ni ñoom ñoo la accompagner ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu mag ñi. Di la wax daal ni sëriñ baa ngi lay jox nuyoom, mi ngi lay jox ndokkeelam, mi ngi ànd ak yow ci tàkkusaan gi, mu ngi ànd ak yow ci guddi gu tedd gi, di guddik mag ña, di guddik moom Seexul Xaaji Malik, di guddik sëñ Ngajaga, waaye di guddik sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ki tax nag ñu woote ko muy Seyduna Muhammad, nga xam ni jikko bu tedd bi ko Yàlla dénkoon mu ko doon doxalee àdduna, benn baat la wax ni: afala adullukumu ala shay'in iza faaltumuhu taababtum. Ba mu ko waxee saxaaba ya, saxaaba yépp dañoo yëkkati seen loxo ne ko: balle ya rasulallahi. Mu ni leen: afsu salaama baynakum. Mu ni: xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen benn baat boo xam ni feek yéen a ngi koy wax, du ngeen dañ di soppante, du ngeen dañ di bëggante, du ngeen dañ mukk jàmm di nekk ci seen biir àdduna ak àllaaxira. Saxaaba yi yëkkati seen loxo ne ko: aha kay yaa rasulullahi, loolu rek lañ bëgg a dégg. Mu ni: maa ngi leen di dénk afsu salaama baynakum. Comme da ngeen a bëgg a jàmm di ko woote, maa ngi leen di dénk dee leen joxante baatu salaam ci seeni diggante. Gis nga bokk yi, baatu salaam, asalaamu aleykum, donte mi ngi bëgg a xewwi léegi, ndax koo romb la nga koy wax ça va, ça va bien wala jaajëf, waaye baatu asalaamu aleykum mu ngi bëgg a xewwi. Waaye donte as tuut ñu ngi koy doxal, imam sa Ibrahim, jàmm dafay dox ci diggante bi, ndax kàddu yonent bi sallallahu alayhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuha. Kon nag baatu salaam boobu moo xam ne moom la waxoon ni dee leen ko doxal, ki nga xam ni daf la noonu sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xanaa xamoo ni fekk yaa ngi koy romb naan ko asalaamu aleykum, asalaamu aleykum, bu yàggee sax nee na mu sopp la ni baatu salaam soppee boppam. Waaw, baatu salaam dafa sopp boppam, ndax dafa dugg udxuluha bi salaamin aminina ja. Kon nag fa tabarakallahu, foofu rek la ñuy daaneel sunu kàddu, ndax loolu moo taxoon ñu ñëw feeñal sunu mbégte, feeñal sunu kontante, wax rek ni nañu fexe ba dundal li nga xam ne moo nekk ci sunu xol. Waaw, wa tahiril qalba, ndax ki am xol bu sell moo mën a joxe salaam, ki amul xol bu sell mënul joxe salaam. Waaw, wa tahiril qalba min xiqdin wa min xasadin, ki am xol bu sell moo mën a joxe salaam, waaye ki amul xol bu sell mënul joxe salaam. Kon nag asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Assane.
Ma ànd ak Thierno Papa Dem, di doom ci suñu mag Alxaaji Hamad Dem ca Bambey, ànd ak Papa Diagne, papam nekkoon mag ci tijaan yi ci Bambey, nekkoon mag bu baax. Ma ànd ak Thierno Ndene Sall ak Alxaaji Malick Thiam, mu nekk délégation Thierno Madani Tall, hafizahullahu wa raahu. Xam naa ci gàttal rek, téere bi duñ ko mun a wax, dañ koy présenter rek incha Allah, comme ni ko Oustaz Fall waxee. Ndigal Serigne Mansour Sy nee na soo manee defal, soo manulee tamit defal, ndax ndigal la. Sëñ Xasan, loolu la suñu sëriñ, suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mansour doon wax. Fii la ñu toogoon daaw jéeg, muy 2023, ma àndoon ak xalifa bi, xaadimul xadaratil umariya Cerno Madani. Bi ñu nekkee ci jotaay bi, ci la ma sant, mu ne ma ci kanamu Serigne Abbas, mu ne dama bëgg nga bind ci suñu maam Cheikh Sakoki Gadiaga, ndax ku mel nii ñépp a ko war a xam, waruñ ko bàyyi rek ci histoire orale ak taarix ash-shafahi. Ah, ma ne ko nangu naa ko, dinaa ci waxtaan ak xalifa bi, lépp lu ma ci soxla Dinaa dellu ci source yi nga xam ni ci la ñu war a mën a roote. Kon nag Thierno Madani moo ñu sant. Bi mu ñu santa tamit, léeg-léeg mu laaj ma foo toll ci liggéey bi. Cheikh Abbas, saa yu ma ko woowee, lu ma ci soxla xam, mu wax ma ko, mu boole ma ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ku mel ni Abdul Karim ak ñeneen, Alxaaji Malik ak ñeneen ñoo xam ni mënuma wax ñépp. Oustaz Fall, ala kulli xaal, ñu bari suñu déggee Gajaga dañu yaakaar ni lawbe yi la. Sànq sax maa ngi dégg kuy naan Gajaba law, Gajaga lawbe. Est-ce que noonu la? Ñu ne déedéet, haasha wa kalla. Usratu Gajaga, famille bi dafa bokk ci famille yu gën a yàgg ci Sénégal. Boobu Sénégal amul. Bi murabituna yi passé tuuti, presque siècle ak nangam, ci la famille bi ñëw. Kon yàgg nañu. Xam nga murabituna yi ñu ngi ñëw ci jamono yi war jaabi njaay. Après loolu tuuti, ay 1041 ci juddug yonent Yàlla Isa. Waaye nag usratu Gajaga ñu ngi jógee fi ñuy wax il di Gujaagu. Boobu Mali amul, Guinée amul, Sénégal amul. Ay dëkk dëkkaan la, ay réew yu bari bari moo amoon. Kon jóge nañu fu sori di ñëw di ñëw ba yegg fi ñuy wax Ngalij. Histoire bu mag a mag la. Boobu ba léegi mat na 736, mat na 7 siècle yu teg 36 ans. Kon ñu ne ñu ngi ci 2025. Kon soo ci wàññee 726 ans, ñaata mooy des? 1889, maanaam 1289. Kon yàgg na gila atu depuis atum 1289, 1289, ginnaaw juddug yonent Yàlla Isa. Yàgg na wala yàggul? Waaye nag Cheikh Abbas, li ma ci gën a frappé mooy mi fi ñu jóge di ñëw, lu tax ñu ñëw ba yegg Ngalij, ba sos ay dëkk yu bari pour rawale seen diine, pour xool fi ñuy mën a jaamu Yàlla. Bi ñuy jógee foofu, benn xar lañu am. Xar moomu, suñu buggee xewlu, moom la ñuy rendi. Suñ ko rendee, ñu lakk yàpp bi, xéewloo ko. Suñu paree, ñu dajalewaat yax yi, duñ ci dàmm dara. Suñu ñaanee Yàlla rek, xar ma dëkkiwaat, nekk melaat ni mu meloon. Ay weeri weer ci loolu la ñu nekk, ñuy dox di dox ba yegg fi ñuy wax Ngalij. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, boobu xumma bi dafa àndoon ak Cheikh Bakar. Xumma boobu amagul, ndax ki sant xumma ak jaane am na ak silla am taal ak jaxate, ñoom matoon nañu 12 nit. Ku ci nekk am nga sëriñ, waaye ki leen jiite nekk seen imaam mooy Bakar Gajaga. Loolu yàgg na, yàgg na. Waaye dama bëgg a wax rek ni mu yàggee. Kon 1289 boobu ba léegi, 7 siècle du 7 ans. Yal nañ ko Yàlla fayal yiw. Bu ko defee mu am ay njaboot, njaboot yi di njaboot di njaboot ba yegg ci maam Sàkkoki Gajaga 1834, 1834 fii ci Ndoob. Dëkk yu bari, affaire bi nu mu demee yu lu yéeme la. Waaye jàng na njàng mu yéeme, am xam-xam, nekk ku Yàlla may xam zahir ak baatin. Muy wër di wër. Xam nga ku juddu 1834 moo mag maam Serigne Touba, moo mag maam Seydil Hadji Malick, moo mag maam Qaadi ma Jaxate Kala, alladi ala llahi tawakkala, fale ca kër Makala. Waaye ci gàttal, dem na ba am ay doom ku mel ni Serigne Muxtaar Gajaga ak Serigne Muhammad, ñu koy naan Moor. Serigne Muxtaar nag moo ñëw ba fii. Ay taalibe la yore woon, dem fale kër Makala, Yore taalibeem yi di leen jàngal, waaye ni ñu bare, nu mu bare taalibe dem ba xajatu fa. Xam nga, nga ñëw ci dëkk mu am sëriñ bu mag, nga yore daara ju mag, bu yàggee rek mun na am lu ci feeñ. Ci loolu nag la bëgg fexe ba sos dëkk, ñëw ba fii nga xam ni mooy barab bi. Boobu jamono yi Yeli Manel Fall la. Yeli Manel Fall mu ngi génn àddina 1950, waaye dëkk bi mu ngi ko sos 1928. Xam naa li nekk ci téere bi yépp mënuñu ko wax. Xam naa daal maa la yudraku kullu la yutraku jullu. Loo mënul am lépp lépp, doo bàyyi li ci gën a bari. Di sant ñépp ci turu Thierno Madani. Incha Allah, xam naa téere bi li xaju fi, benn bés lañu ko war a defal dédicace. Xawma fii ci Dinguiraye lay doon. Bu ko defee mu ngi ci loxo xalifa bi. Loolu ci lañu koy gën a mën a yaatal, indi ay professeur arab ak français ak yépp, ñu gën koo yaatal.
Man sama baay daf maa wax ni ma Maam Góor Gajaga 1935 la jël loxoom teg ko ci loxo Alaaji Tijaan. Taawam bii di sëñ Abdou Aziz jox ma cër bii. Looloo indi mu jox maam say mii teg ko ci sama loxo, Alaaji Tijaan boole ñu ci néegam bii. Ba ñu waree jël député bu jigéen, ñu jël ko. Mu législature bi, monsieur le préfet, bii di 13e di 14e législature nekkoon na député. Monsieur le préfet, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Assane Sy, waaye di nuyu suñu baay bu baax bii di sëñ Abbas. Sëñ Abbas, ñu ngi lay nuyu bu baax, di jël nuyoo kër gi yépp di ko teg ci sa loxo. Sa xarit di sa doom sëñ Karim, léegi lañ doon waxtaan, nee na ziyaare na ñëpp, yow rek la jotul woon a ziyaar. Sëñ Kabir nag, man jàpp naa ni lépp lu ngeen di def di taxawu Dinguiraye, man mii ngeen ko defal, ndax thème bi ngeen jël tey muy jàmm dafa di thème boo xam ni ci ngeen mës a nekk. Dinguiraye gi, monsieur le préfet, dafa am histoire ci protocole d'État. Benn bis rek la Senghor ñëwoon def tournée économique, mu am benn incident protocolaire, ca lañ xàmmee Dinguiraye ba président bu fi nekk booy def tournée économique da nga ciy boole Dinguiraye immanquablement. Maa ngi gërëm délégation yi fi nekk yépp, di gërëm di nuyu délégation Pastef nga xam ni ñun ci lañu bokk, di nuyu sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima, tey ji nga génne livre bii ci sëriñ Kokki, mu ngi mel ni beneen livre dafa dajeek moom. Man ca laa naroon a dem gàmm gi, moo tax demuma ca. Muy ku jigéen koo xam ne dafa bind livre ci soxna Adama Aïssé. Tey jii lañ ko doon génne ca Grand Théâtre. Moo tax hasard amul. Dinguiraye nag dafa am histoire boo xam ni du histoire Tiijaan yi rek, donte ni sëñ Babacar Sy newoon na bayre baa nga Tiwaawoon, waaye barke baa ngi Dinguiraye. Ñu nekk xale, ñu duñu ko wax, ñu di ko def. Sëñ Abdou Aziz Al Ibn di ñëw di ko wax sëñ Asin Asan Asan, ba ngeen di wéyal loolu. Du ñu toog ci jataay bi bukk ba jóg te waa Tiwaawoon ñëwuñu. Kon ñu ngi leen di sant. Monsieur le préfet, ma di la ndokkeel ci sa teewaay, ndax tey sa première sortie, ndax dama fekke bi ngay jël service, ndax ki nga wuutu tey jii mooy sama secrétaire général. Kon sa première sortie, su fekkee ni ñëw nga ko fii ci Dinguiraye ak li nga xam ne moom la mooy doléance yi nga xam ne Dinguiraye am na ko yépp, te yaakaar naa ne boroom réew mi li nga xam ne moom la mébét, mébét ko ci këru diine yi, mébét ko ci ville historique yi, Dinguiraye boole ñaari yépp, boole dëkk boo xam ne historiquement ci cosaan dafa am, historiquement ci religion dafa am, historiquement ci protocole d'état dafa am jeexatal. Yaakaar naa ne loo yónnee mu jëm ci Dinguiraye, loolu dina faju. Boole ci nag daaw boobu mu ngi doon door a falu, damaa ñëw fii ci Dinguiraye dénkaane ko fi, ndax boo amul lu dul lenn, amoo lu dul kenn, lenn kenn kooku da nga koy dénkaane ci lenn loolu nga am. Moo tax Baye Abbas ma dénkoon la ko te jeexale ci. Bu dee jàmm rek la ñuy wax, ñu fàttaliku sunu baay bi Alaaji Tijaan. Ku nekk xam na cëram ci Tiwaawoon, waaye bu gàmmu mësaan jot day jël Baay Basiru ni ko yóbbul délégation bi gaawaan.
Ñu ànd ak sëñ Abdou Aziz, ànd ak Modou Xaali, ànd ak Mor Gadiaga, ñu dem gàmmoo Gaawaan ga nga xam ne mooy dëkku maam Cheikh Anta. Yaakaar naa ne cohabitation boobu mu rafetaloon te sëñ maam Thierno Miqdaat mi ngi toog, kon yaakaar naa ni lii mu xëtt ñëw ak ko xam ñàkk jotam, te tey jii baayam nekk ca Daaru Musti, nekk xalifu Daaru Musti, ñëw toog nii, loolu mooy wane ne jàmm ji ñuy laaj Dinguiraye nga koy suuxal, te jàmm jooju day ñëw, ndaxte da ngeen a lëng département bi, département bi wéeru ci Dinguiraye. Kon Dinguiraye buy woote jàmm, mel na ni jàmmi Sénégal yépp la. Ñu ngi gërëm waa Pikine, parce que sëñ Abbas, waa Pikine daan na ñëw de, waaye nag bi nga toogee ba léegi nag Gadiaga, waa Pikine ñëw nañ en force. Ñeneen délégation yëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, maa ngi jéggalu.
Sëñ Mor, xalif généralu Garam, sëñ Abbas nee na mi ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal. Faal, yal na Yàlla guddal saw fan. Xel day fattu. Président Dieng, ñi ngi lay nuyu. Fa tubaarakallaahu, man la ma waxan rek laay waxaat. Sëriñ Abbas, fa tubaarakallaahu, Gajaga, li nga yor du xew yi, déedéet. Salaatul faatiha, jawtu kamal, li mag ñi bëggan nga nekk ci. Gajaga, dama ni ab dof sax boo ko jël ni ko dama ma bëgg a gàmmu Dinguiraye tey, boo ko joxee sax mu gàmm ko. Kon Gajaga, yal na Yàlla guddal saw fan. La may wax nag daaw moom laay wax ren. Ñun daayira gol bi, Alaaji Pap Caam Dogo, Sëriñ Kabir Caam Mbaar ak Dogo ak seeni soxna, daayira baa nga nee boo nee weex na nu ni tàll, boo nee ñuul na nu ni kukk, boo nee xong na ñu ni cooy. Ndax nag la mag ña yoroon yaa ko yor, booleeg li nga yor, fa tubaarakallaahu, te dara yàquwul. Damaa wax ni Seex sa Kokki ngi nii, Sëriñ Mataar a ngi nii, Alaaji Tijaan a ngi nii, Modou Lamine Gadiaga ngi nii, Baye Kabir a ngi nii, Baye Cheikh a ngi nii, Baye Ibra Gadiaga ngi nii, Baye Bassa ngi nii, Baye Abdou Karim a ngi nii. Waaye nag sëriñ bi, ku la gëni taaw, bu ngeen demee ca tool ba, tab tool du boy, te da nga baaxi taaw. Sëñ Abdou ngi nii, dërëm ak million la yemale. Gajaga, alxuraan rek ak lislaam. Soxna Faatoo nga ne bu ne càpp réunion bi moo ni recevoir këram, loolu yàgg na, waaye dinu berndeel, dinu teral ba bis bi ñëw. Kon Gajaga, yal na Yàlla guddal seeni fan. Fa tubaarakallaahu, la nga wax ci suba rek, sa taaw bu baax bii muy sëñ Abdou Aziz ak i rakkam, wax ko soxna Faatu Gajaga ak i rakkam, fa tubaarakallaahu, dama koo baamtuwaat rek. Kon Gajaga, du mu guddal, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan jàmm jën fi woote, yal na ko fi Yàlla saxal ci barki Seydina Muhammad, ci barki sëñ Matar. Ñun Tijaani Gol nag, dama ni ba ñu rëddee almeeri Dinguiraye yi, sun maam lañ fi jëkk suul. Bàyyi moom mii bi mu rëddee almeeri Dinguiraye yi, sun maam lañ fi jëkk suul. Nun taaliba ay taqale, nun danoo bokk ci yëf yi. Kon Gajaga, ngeen xam ko lool, fonk nag, teg na sunu place ba foo toog da nga naan ma kaay toog fii, fu la neex toogal, booy wax ma jotti la, loolu doy na taalibe. Kon Gajaga, yal na nga fi yàgg, boo fi yàggee yal na nga wér ci barke Seydina Muhammad. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, àgg nañ fi nga xamante ni fi la ñu war a joxe xalifa bi mu ñaanal njaboot gi, delluwaat ci kër gi ba ca kanam ñu soog a génnaat ci gàmmo gi. Sëriñ bay ñaan lu waay am ci yéene boo ko indaalee wala lu ñu la yóbbante, bu dee ñaan nanga ko ci dugal, ndax fii Dinguiraye. Lu waay am ci njàmbat itam nanga ko ci dugal, fii Dinguiraye. Lu waay am itam loo yéene sa moroom ci lu baax Na nga ko ci dugal. Barabu nangu ñaan la. Sëñ Abbas fekk na mag ñi defar lépp, fekk na mag ñi defar lépp. Sëñ Kabir magam ju baax ja, xaritam ba, sëriñ ba, sëriñam muy Sëriñ Xaaji Tijaan Gajaga, moo doon wax ni ginnaaw man lu ngeen fi gis mana, waaye lii li fekk ma fi ne lu ngeen fi gis sama baaya. Histoire nag kuñ ko nettilil sa kilifa, keneen ku dul yow bég ca, jar naa bàyyi xel, ndax histoire moom la ñu bindee téere bi. Dafa am menn mag mu nekk ca Mbos, daara Mbos, bu doon wax ni dafa bëggoon bala moo faatu gis lu bokk ci Sëriñ Maxtaar Gajaga, donte caatam la. Moom moo nettali Basiiru Gajaga mii mu bàyyi ma Lamin Gajaga ni ko Dinguiraye googee Sëriñ Maxtaar Gajaga yónni woon na fi benn taalibeem mu ñëw fii ci Saalum, ñu sàcc fas wa. Ka sàcc fas wa di wër di wër ba àgg fii ci département Bambey, ñun ko fas yu mel nii de, ku mel ni sëñ Matar dong nga koy bëgg mën a jënd. Mu ñëw fii di jaay sëñ Matar fas wi. Bi muy jaay sëñ Matar fas wi, sëñ Maxtaar Gajaga xàmmee fas wi, ni ko fas wi de baye boo nga yeew ko te dem, njaboot gi dañoo dem tool de, boo ko fi bàyyiwul te dem, bu ñëwee dinañ la dóor ba nga niwaale njaay saaw fasa. Waa ji sampu xelam bàyyi fi fas wi dem, te fas wa ña ngi ko sàcce woon Saalum, fas wi fii la déparé woon. Sëñ Bas Gajaga nee na ba ma laajee taalibe boobu kan la, sëñ Mudu Xaali dani ko Bay Balla kan la sëñ Maxtaar yónni woon Saalum, ñu sàcc fas wa dikk di ko jaay sëñ Maxtaar fii. Bi sëñ Maxtaar ak see ba toog jóge ca tool ya, Bay Balla ak si jaaxle, ku kilifa yónni nga dem waru fasam dem dikk indi tànkub neen di nga jaaxle. Mun ko Balla, mun naa mun ko bul jaaxle, fas yi fi nga ko yeewee woon Yàlla indiwaat na ko, fas waa ngi ci gétt bi. Jaayuñu suñu kilifa, publicité wuñ ko, waaye dañoo bëgg a xam nit ñi ñu xam li ñu am lu mu doon. Sëñ Maxtaar ci mag ñi la bokk. Baye Abbas, waaye sëriñ Omar Tànjang nee na li may déggale loolu, sama jigéen Ndey Tànjang, sëñ Habib Kanji mi mën na maa dëggal, dañ ko may may gu jëkk, boole ci matériel bu bari. Booba rajo yu mag yi xew, saay-saay ba jaar fa yóbbu rajo ba. Yàlla dogal bay Alxaaji Tijaan Gajaga ñëw njaareem, ñuy jàmbat, mu ni bu kenn wëri, toog leen. Ñu toog ca suba ga, ca yoor yoor, waa ji gàddu rajo bi ñëw ci kër gi di day jaay rajo ba. Nee na maa ko fekkee, bakkan lay raas.
Ndigal rek, al imtisaalu la yaduru, ci ndigalu sunu wayjur bi, ci teewaayam ak kàddoom yu rafet yi, jazakumullahu xayran. Ñun ñëpp ñu teewlu jàng fatiha, jàng salaat al fatih, jàng ayatal kursi, qul walaahu ahad, falaq ak naas, ñu tëjee ko salaat al fatih. Li maam Cheikh Al Hadj Malick yéene ci ñaan googule wax: wa man daa bi zi ala al yaqini yujab bi ma raama min al matini. Ñu ñaan Yàlla ci barke maam Cheikh Al Hadj Malick, barke maam Cheikh Omar, barke sunu maam ji nga xam ni moo sabab lii, Yàlla na Yàlla boole ñu nangul ñu ñëpp, maam Maxtaar ak ay juram ak i njabootam, ba ci maam Tidiane, waaye ba ci moom mii toog tey. Te Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu daf daan wax ni ma ëpp cër Seydil Hadji Malick. Ñu ni ko lu tax? Mu ni moom a tungoom, te ku la tungoom nga sut ko. Kon nag moom fi mu toog mag ñee ko tungoom, te ku ko te mag ñi ku ñu tungoom nag nga sut leen. Waaw, loolu wax la. Kon nag jotaayam bi tey mag ñee ko tungoom, kon ci barkeem moom mi nga xam ne moo wutu mag ñi, ñaa ngi ñaan googule dugal ci kàddu yooyu yëpp, yéene yeeg pas-pas yi ak soxla yi ak aajo yi.
Mu ni ñaan gi nag ñoo ngi tàllal loxo ñépp ñu ñaanal kenn ci njaboot gi di njabootu Tiwaawan, nga xam ni gàmmu gi tey buñ ko fi gisul xëy na wéradi moo tax. Li muy wéradi wéradi, lépp loo xam ni daan na ko def ci gàmmu gi def na ko wala def na lu ko ëpp. Muy général Abdoulaye Diop fa tabarakallah. Ñoo ngi ñaan Yàlla ku nekk ci tànt bi sa ñaan nga jubale ko moom général Abdoulaye Diop, Yàlla saafara feebaram ba mu jógaat ci dellusiwaat ci ay yitteem bi jaahi rasul sallallahu alayhi wasallam. Loolu Serigne Abbas nee na mi ngi koy ñaan ñëpp ñu yéene wale ko. Kon ñu jàng ñaan bismillah. Allahumma amin ya rabbal
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma amin ya rabbal
Amin. Xalifa neena aw ashbaha alwablu fi abaa'i mun.